Papa Ngagne Ndiaye, yow da ngay gëlee contre Ousmane Sonko ndax ñi ñu jàpp ak li mu wax ne moom ku ko xeex mu xeex la. Pourtant moom ba tey jàppul tur. Xanaa boog qui se sent morveux se mousse, ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Xanaa yéen kon yéenay xeex Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Affaire bi ba mu juboo ba tey yéen a ngi dal ci kawam comme na ngeen ko mas di defee sax laay wax. Waaye xam leen ne plus vous avancez, plus ñuy découvrir une sorte d'hypocrisie dans votre manière de traiter avec cet homme-là qui est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko def leen mettre à nu devant le peuple sénégalais. Dangay wax di tudd Tahirou Sarr businessman, di tudd Farba Ngom, di tudd ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ leen, ngay wax problème mu santé bu ñu am boo tax yow nga ne ñoom daa mën nañ leen xool nu ñu defee. Mais Ousmane Sonko du juge, du magistrat. Ousmane Sonko maandu na ci mbiri juge. Loolu demal nga wax ko juge ba ko defoon ba leen téye foofa ak ñoom tamit nga wax leen lan lañu def bu dugg foofu, ñu wax la ko. Lu tax yow duggoo fa, sa moroom dugg fa, te ñoom ñu dugg fa? Lu tax? Lan lañu def loo defut te ñeneen ñi defuñu ko boobu ñoom ñu di dem fa? Bu loolu weesoo, dangay naqarlu ak jàpp. Fii la lépp, fii la ñu fekk Pape Abdoulaye Touré, torture ko, dóor ko ba mu am ay traumatisme, ñu damm ko, kenn waxul. Étudiant ba ngeen doon jugé na ay rebelle laak ay force spéciale, xam leen ne soutenir na son mémoire de master 2 il y a quelques jours avec une mention très bien. Hypocrisie. Yéen a ngi fàttaliku tur ya ngeen doon jox famille ñoom imam Alioune Badara Ndaw, ndeysaan, ay Abu Jamal, Abu Xarsaan, lu ne ngeen wax ko ngir rek bëgg a tiital nit ñi. Tey ngeen gëm ne justice amu fi boo tax yow ngay dal ci Ousmane Sonko. Le régime n'a rien à voir dans ce qui se passe. Ñii dañoo jël alalu jàmbur. Yow bu fekkoon ne tu es honnête, dangay laaj nan la nit ku normal ka nga xam ne du héritier, xamaloo ko entreprise bu mag, mu mën a xëy ne joxe naa lu mot 200 milliards pour duma dem prison. Yow bu fekkoon ne honnête nga, loolu daf la war a choquer.
Naby Vision.
Ba pare bi ñuy tiire sénégalais yi di leen rey, fii nga nekkoon, kenn déggu la. Boobu yow ñi ñuy rey sax nga doon attaqué naa lu tax ñu génn. Depuis quand la manifestation, loi Sénégal wax ne ku manifester am nañ droit tirer ci sa kaw boo dee dara? Sénégal mosul wax lool. Waaye lii rek day wane encore une fois de plus que yéen ci waxi Ousmane Sonko yi da ngeen cee gis seen bopp, waaye du leen tax a mucc. Nous, on s'en fout de vos opinions. Ousmane Sonko dañ koy soutenir parce que projet bi mu am convaincre nañu. Yéen nag bu fekkee da ngeen a nekkoon ci manipulation, def ay alliance ak nit ña nga xam ne ñooy rey sénégalais yi, ngeen di accuser ñii terroriste, ñii force spéciale, lu ne ay commando spécial, lu ne ngeen sosal ko doomu jàmbur yi. Loola jeex tey ngeen bëgg nekk des donneurs de leçons. Si vous avez des leçons à donner là, jox leen ko seen bopp. Mais peuple sénégalais bi xam na, choisir na ba pare, te li mu choisir mooy lii ñuy dérouler, te dinañ ko dérouler. Ku ci gisul sa bopp nag, Gambie soriwul, Mauritanie soriwul, Guinée Bissau soriwul, Guinée Conakry soriwul, mën nga jël rek oto nga dem boo maraîcher directement.
Pape Ngagne Ndiaye bu RFM xawma bu TFM, dégg nañ la yaa ngi foofu di xataraayu di wax naam ay ñoom Farba, maanaam ñi ñuy jàpp daal dañ leen a war a bàyyi. Nee na seen santé moo leen mayatul ñu toog foofu. Moom ngay jàmbat noonu pour ñu bàyyi leen. Yow Pape Ngagne Ndiaye, yow yaay naafeq. Yow Pape Ngagne Ndiaye, yow yaay naafeq. Waa yow Pape Ngagne Ndiaye, yow waa yow Ousmane Sonko biñ ko fi jàppee fii bu mu feebar, ñu nekk ci diggante dund ak dee, ñuy naan day dee ak ñuy naan deewul. Yow boobu yow foo nekkoon? Xanaa loolu sax li ngay wax nii tey mënoo ko woon a wax jamono booba. Ah, Cheikh Bara Ndiaye biñ ko fi jàppee muy def grève de la faim, yow foo nekkoon? Lan moo tax mënoo jóg gënoo wax li ngay wax nii tey, yow Pape Ngagne Ndiaye? Ah, maire boobu ñu jàppoon, Xaw ma maire Ami Dia, xaw ma biñ ko jàppee, yow foo nekkoon? Tey nga mën a taxaw fii di naan ay ñoom Farba Ngom ak ay ñii neneen seen santé mayu leen ñu nekk ci biir kaso bi. Ah, bàyyi leen naa fekk Sénégalais ay nit nit la. Gis nga ni nga amee droit waxal ñooñu, ñooñu nga amoon droit waxal ñoom Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Mënoon nga leen a waxal boo tey. Kon boo génnee boo waxee rek, ñi nga xam ne yow bu njëkk da nga koo bi njëkk bi ñoom Ousmane Sonko nekk ci ay tolof tolof yaa ngi doon wax, mais nga xaar tey naan ay ñoom Farba Ngom ak ay ñoom Lat Diop ak ay ñeneen ak ñeneen dañ leen a war a bàyyi ndax nee na seen santé. Xanaa ñooñu rek a nekkoon ci kaso bi, mos a ñàkk, mos a nekk ci kaso bi am problème mu santé. Ñaata lañ jàppoon fii ci waa Pastef? Yow mos ngaa toog wax, ah, nga naan Yàlla ñu Yàlla atte. Yéen aku imam Aliou Badara Ndaw bi ngeen jàppoon, Aliou Badara Ndaw bi ngeen jàppoon, imam bi tuumaal ko terroriste, chaque jour seen rajo boobu ak seen télé bi, ah, loolu ngeen war a wax ba pare. Alaaji Assane Gueye fii la nekkoon, lu ngeen waxul doomu aadama. Yéen nguur gi, yéen bu leen yaakaar ne yéen nguur gi mënuñ ci ñoom dara. Yéen seen télé bi ak seen rajo bi taxul ñu fëlu. Bu fekkoon yéen ak yéen la rek, ah, kon ñoom Ousmane Sonko duñ ñëw fii. Yéen yéen yor RFM ak TFM, chaque jour da ngeen doon tiire di wax ci gouvernement bi, ci Pastef lu bon. Yéen waa RFM ak TFM, tey nga taxaw naan li ngeen naan bu leen ñu xeexee du ngeen ci am ndam, dañuy ñaan mu deltu ci ginnaaw. Yéen kay comme ni yéen bu ngeen ñu bu leen ñu bu leen xeexee du ñu am ndam, yéen kay bu leen ñaan ñu deltu ginnaaw. Loo leen di ñaane Sonko mu deltu ginnaaw? Yéen kay continuer leen mu continuer na xeex kay. Ku yaakaar ne yaa moon sa morom kay bul ñaan njëkk a Pape Ngagne Ndiaye. Yéen kay bu leen ñaan Sonko njëkk, dañ leen kay continuer leen rek. Comme ne ngeen bu leen ñu xeexee yéen doo leen ci am ndam kay, kon jaru nga naan ngeen wax ko Sonko. Lu ngeen ciy waxee Sonko, yow Pape Ngagne Ndiaye? Ah, xanaa tey ngeen mën a wax fay leen aska fay xoolal su ngeen bëggee am loo leen di wax yéen ci Sénégal. Bu ngeen bëggee joxe fii leçon de morale, yéen seen rajo bi ak seen télé bi, ngeen fay impôt bi ngeen yoreel askanu Sénégal. Loolu ngeen war a wax ba pare balaa ngeen a wax ci problème mu kenn. Wax leen ci seen problème boobu, xaalisu Sénégal bi ngeen yor ci seen kii bi, seen impôt bi, fay leen ko ba pare door a mën a wax ci Sénégal. Waaw, yéen waa RFM ak TFM, Pape Ngagne Ndiaye, dégg naa yaa ngi noonu naan Yàlla nga leen Yàlla atte. Yal na la yéen waa RFM ak TFM, yéen ñi doon sarse imam Aliou Badara Ndaw, yal na aqu imam Aliou Badara Ndaw, yéen li natt bi ngeen ko teg ak coono ak fen yi ngeen ko doon fenal, yal na képp ci seen rajo bi ak seen télé bi. Yéen waa RFM ak TFM, yal na aqu kii maire Ami Dia, coono bi ngeen ko teg ak di koy waxal naan revue de presse chaque jour moo def terrorisme, moo financé bi, yal na ak boobu képp seen kaw ak si seen télé ak seen njaboot. Yow Pape Ngagne Ndiaye, yal na aqu Sénégal yi ngeen doon jooy, ngeen doon waxal lu bon, di leen defal loo xamante ni kenn xamul, yal na seen ak képp seen kaw, yéen RFM ak TFM. Yal na aqu Sénégal yi képp seen kaw, ñi ngeen doon wax sosal ci seen rajo bi ak seen télé bi. Yal na aqu imam Aliou Badara Ndaw ci li mu jàng ci alxuraan, yal na li ngeen ko waxal, yal na képp seen kaw, yéen waa RFM ak TFM, yal na képp seen kaw. Bu ñu tëj seen télé ak seen rajo, balaa ngeen a mën a waxal nit dara, ngeen fay seen impôt bi, moo gën ngeen di wax nii, ngeen di naan yal na ak yal na aqu Aliou Badara Ndaw képp seen kaw, yéen waa TFM ak RFM. Ngeen xam ndax da ngeen di ñaan, yéen mën ngeen a yor aqu nit ñi ba pare, ñun ñi ñaananu leen, ngeen di ñaanal nit ñi naan da ngeen koy. Yal na aqu Aliou Badara Ndaw képp seen kaw. Yéen a ko doon jiiñ fi terroriste, yor na xaalis ak nangam ak nangam, yal na akam tepp seen kaw.
Naby Vision.
Yéen ngeen teg Aliou Badara Ndaw fi naqa na nattu naqar bu Yàlla dogal mu gën àdduna, ngay nekk fii di kii. Yal na aqu Aliou Badara Ndaw ak aqu Sénégal yi ngeen doon waxal loo xamante ne du dëgg ci seen revue de presse bi ak télé plateau yi, yal na aqu ak boobu képp seen rajo bi ak seen télé bi. To ngeen fay seen, ngeen dem fay seen kii bi, nu ñu ko waxati, seen impôt bi moo gën a am solo. Li ngeen di wax amul njëriñ. Ñun Sénégalais xam na li ngeen tax di wax. Ñun Sénégalais yi mënuñ leen ñoo lëëral, xam nañu lu tax ngeen di wax. Fay leen impôt moo gën li ngeen di wax. Balaa ngeen a jox leçon de morale Sénégal wala ngeen am droit di wax Sénégal lii am naag, lii baax naag, lii bon naag, ngeen fay seen.
Avant mu doon sàcc, nga ko waroon wax grand sàcc na mojjaani, sàcc na mojjaani no handa prison. Wala nga ne ko grand voler c'est pas bon, voler voler c'est pas bon, param pap pap. Xam nga way boobu. Wala nga wax ko ci anglais ne ko bro, voler is not go my bro, you understand me? Ak sama anglais yu ñorul yi sax maa la dàq wax sàcc baaxul ci anglais. Yow grand tam da ngaa yàgg a waane. Mbëkkante nañ vol pa Sénégal ba Paris, avion bi yëpp grand da nga koo liir. Man moo ma jaaxal défendre bu ngay défendre Farba Ngom ba ñu wàccee Paris, Gisuma la si raaraa bi de. Yow xam naa passeport diplomate nga yoroon. Kan moo ko yoroon? Farba xam naa moo la ko lijjantil. Ngay naan sama mag la, sama yoon nekku. Billaahi sa yoon a ngi si. Da ngeen di yedd seen mbokk yi avant ñuy sàcc alalu réew mi.
Pape Ngagne, na Farba Ngom dee ci kaso bi, na dee ci kaso ba wow koŋ, suñu yoon nekku ci. Na Farba Ngom wow koŋ ci kaso bi, suñu ŋaññi new ci. Déggoo ma de, ñun soxlawuñu ñoo xamante ne dañoo jël alalu askan bi, soxlawuñu leen. Farba Ngom nekk ay millionnaire, soxlawuñu leen, lijjantiwuñu leen, lijjantiwuñu Farba Ngom. Nga toog fi naan waaw Farba Ngom dafa am problème mu santé, na ko état bi bàyyi. Kenn du ko bàyyi. Bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko tëj biir këram, yow foo nekkoon? Bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko tëj ci biir kaso bi, yow foo nekkoon? Waaye may ñu jàmm, waay jàpp suñuy xale di leen rey, di leen tiire ay bal. Ngeen toog fi naan waaw Farba Ngom dañ ko war a bàyyi, dafa am problème mu santé. Dama ne na dee ci kaso bi, ñu gas ko suul ko ci biir kaso bi. Wala déggoo ma? Yéen mun leen bàyyi, ah bu ñu fayee seen télé bi ngeen ne da ngeen ko bëgg a taalaat, mun leen ko taalaat. Seen télé bi mënatul neex askanu Sénégal. Léegi nag xam ngeen ne seen jàkkaarloo bi amatul njariñ, nga ne xaaral nag, comme que jàkkaarloo bi fu mu toll gars yi xëpp nañ ci kaani, xaaral ma wax ci Farba Ngom, su ma waxee rek gars yi dinañ dem seetaani télé bi. Yéen da ngeen di bàyyi di manipuler nit ñi, il faut ngeen bàyyi di manipuler nit ñi. Ah nga toog fi naan da ngay wax ci Farba Ngom. Ah Farba Ngom na dee ci kaso bi, suñu ngañ ñi newu ci. Ousmane Sonko bi muy souffrir, bi muy sonn, bi muy daj coono bu nekk, ñu koy teg naqar, di ko teg métit. Yéen daan ngeen génn di wax, daan ngeen génn di kaas, daan ngeen génn di wax Macky Sall bàyyi ko, bàyyil doomu jàmbur bi nga tëj, daan ngeen ko def. Ngeen toog fii tey yor seen télé, yor seen jikkoy seytaane, naan da ngeen di wax di n'importe quoi. Respecté leen Sonko. Fii Farba Ngom kenn du ko bàyyi, benn sàcc lañ dul bàyyi. Te xoola, dinaa la yëgal benn affaire de. Xanaa xamoo ne fii ak lundi wala balaa lundi, résultat yi bari dinañ génn, loi yi bari dinañ tegu, sàcc yi nga xamante ne ñoo sàccoon ñoom ñëpp dinañ leen jàpp. Muy Amadou Ba ak ñun, ñoom ñëpp dinañ leen jàpp. Képp ku sàcc alalu askanu Sénégal dañ lay convoqué. Képp ku ñu jox alalu Sénégal nga àbb ceeg nga ñàkk cee àbb ak lépp koo xamante ne dañ la jox alalu Sénégal di nga ko goqi. Goqi ngeen koy def. Yéen ay baadoola ngeen, baaxu leen, sàcc alalu Sénégal ba pare ngeen toog naan da ngeen koy défendre. Ah yéen war ngeen toog fi naan da ngeen défendre Farba Ngom.
Naby Vision.
Waaye doole ñu may jàmm yéen. Seen télé boobu kenn dootu ko seetaanete wala déggu leen ñu, may leen ñu jàmm.